Waaw, xam nga Moussa daje na ak Iblis, ndax Moussa dañuy wax ni mooy yonent bi gën a pànk ci yonent yi ci waxin.
Macha Allah.
Moussa yonent bu pànk la. Moo daan laaj Yàlla dama laa bëgg gis, xam nga yooyu.
Ah wallaay.
Ku ñemee laaj Yàlla yooyu, yow mi dañaan Moussa mi nangam nangam.
Dëgg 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 dëgg.
Te day taxaw Yàlla ni ko nangam, mu ni ko est-ce que nangam. Donc kon moom Moussa ku pànk woon, waaye tamit moo jëf ji mu jëfoon dóor nit mu faatu, yooyu yëpp am ñoo xam dañuy xaw a xoole yonent Yàlla Moussa sax comme ku xaw a, ñu baal ma ci wax bi, comme ku xaw a violent.
Wallaay ndeysaan.
Comme yonent bu xaw a violent. Waaye Moussa kenn gënu ko, moo gën ñëpp ci waxin.
Waaw waaw.
Kenn gënu ko. Yooyu geste la yoo xam ne def na ko, te it ba mu defee tuub na ko. Tuub na ko ba mu dikkee ci Firawna, gis nga dañ waxtaanee la mu ko wax. Ni ko damaa xamul woon moo tax ma def loolu. Waaye ginnaaw gi ma sama borom xamalee laa dellu xam. Moussa ci dajeem boobu daje na ak Iblis comme yonent yëpp ni ñu dajeek Iblis.
Kon ñoom ñëpp daje nañu moom ak moom.
Ku ne daje nga ak Iblis, yonent yëpp daje nañu ak Iblis. Ngeen waxante, léeg-léeg ngeen jëflante. Doo jëf soo donc bëgg jëflante ak ñoom lu am solo. Ñenn ñi duñ ko faale. Waaye Moussa mi bi ko gisee daf ni non, médiation war na mën a nekk. Xool Iblis xaw a am ci moom ñeewante.
Ndeysaan.
Xam ne Iblis mi ci alkande la jëm. Moussa ni ko ndax doo ñëw ñu jeexal lii sa digganteeg sa boroom, ñu jeexal problème bi ci, ndax Yàlla buur bu baax la te moom ku mën a baale la te moom lépp lay jéggale.
Sa diggante ak sa borom. Ndeysaan.
Kon donc lan moo dox sa digganteeg nga ñu dem nga baalu ko mu jéggal la. Ni ko loolu amul problème. Loolu Moussa wax Firawna, astaghfirullah, Iblis. Ni ko comme Yàlla moom buur bu baax la te ku mën a jéggale la te lépp lay jéggale, pourquoi ngay nekk fi di ko affronter di dugg ëllëg safara?
Ndeysaan.
Nañ dem nga jéggal ko mu jeex, affaire bi jeex, on n'en parle plus. Iblis ni ko d'accord, nañ dem. Ñu ànd ñoom Yàlla de, ñoom ñaar dem ca barab ba ñu war a jàpp ni fii la ñuy gis dajeek Yàlla.
Ndeysaan.
Bi ñu dikkee, Moussa dikk, mooy barab ba mu daan dikk ca Sinaay, dikk wax ak Yàlla ni ko ah man de dama ànd ak Iblis tey, dañoo ñëw pour tinu nga jéggal ko mu tuub li mu def, nga jéggal ko mu jeex, coow li jeex.
Pour tiñu ko. Ndeysaan.
Yàlla ni ko man awma problème, man ku ma jéggalu rek ma jéggal la laa yàkkamti.
Waaw waaw.
Waaye moom lu ñu jote woon maak moom, mu ne ah moom kat da nga ni ko woon mu sujjóot ci kanamu Aadama mu lànk. Yàlla ni ko awma benn problème, geste boobu ma ko santoon bu ko defee rek man ma pardonné, ma effacé lépp léegi léegi.
Waaw waaw.
Ni ko awma benn problème, gis nga geste boobu ma ko santoon na sujjóotal Aadama, mu ne bu dangoo dem def ko rek ma supprimer lépp fàtte ko. Ñu ni ko waaw mais Aadama nekk du fi koy léegi, mu ne non amul problème, bàmmeelam ma ngi noonu, na fa dem sujjóot fa ci bàmmeelam. Moussa ni ko kon nañ dem ci bàmmeelu Iblis nga sujjóot fa, Yàlla baal la lépp jeex.
Yàlla baal la.
Iblis ànd ak Moussa dox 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 di xalaataat ci li mu def lan la,
Ndeysaan.
di dox xol bi tourné muy xalaat woon Aadama nga xam bi ñu koy tabax fii bërki Dembo Njaay sama kanam, muy nekk ku yeex, ku tayyel, ku yaafus, kuy dunde ñam, di nelaw, di lekk, di tëdd, di dem ci wanag, tuuti lay jaamu Yàlla tuuti, lu bare da koy nelaw ak a lekk, yëgut du xew, tayyel, yeex, yaafus.
Ndeysaan.
Man ni ma puissant we, ni ma gaawe, ni ma efficace, def fi ay millions d'années jaamu Yàlla partout ci univers bi, fu nekk ma dem fa. Nga xam ne benn infraction de seconde mën naa wër àddina bi million de fois, man ñëw taxawaat. Man Iblis, Aadama mi ñu may sujjóotloo ci kanamam ba muy dund nanguwuma ko, ma nekk ba mu dee nag faf boole ñu dugal ko ci biir suuf, ma ñëw naan ba koy sujjóotal. Non, loolu daal vraiment je ne peux pas.
Dafa jàpp ne ñàkk fayda la ko amul.
Fa ak ñàkk fayda.
Cëtëtët.
Ku ma nanguwul woon, koo xam ne nanguwuma koo sujjóotal ci ak dundam, naka laa koy sujjóotale ci deewam? Ba muy taxaw dund sax nanguwuma ko sujjóotal parce que gis naa ni kii il est du dara quoi. Xalaqtanii min naar wa xalaqtahu min tiin.
Waaw waaw.
Man ñu ma bind ci safara, moom ñu bind ko ci ban bu nëb.
Ci ban. Wallaay ndeysaan.
Gis nga différence bi. Man je suis très puissant, efficace, set.
Ndeysaan.
Moom nag ban la, lu yeex la, matière la, solide la, luy watatu la. Maanaam Iblis buy xool nit day gis ku yeex, ku tayyel, ku yaafus, kuy watatu, ku tële, ku mënul dara, waaye di ñàkk solo.
Kuy watatu.
Maanaam loolu lay gis ci nit.
Cëtëtët.
Fi nit di dox ni di kàndankaan gi, bu doxee 5 kilomètre sax ni damaa sonn dem toog ci taatu séng, Iblis mën naa def tour du monde 50 fois ñëw taxawaat fekk ko fa. Ci instant bi muy jub, bi muy toog bala moo yegg suuf, Iblis mën naa def tour du monde 50 fois ñëw taxawaat ci wetam.
Allahu akbar.
Waaw léegi nag kooku yow yambar moomu moom lañ la sujjóotloo ci kanamam. Ci waxin pour nga comprendre.
Wallaay ndeysaan.
Mu ne nag nanguwuma ko woon ca ba muy dund, du ma ko def ci bi muy dee. Daal di fante soro Moussa dem.
Loolu mooy problème bi nga xam ne Moussa jaar na ci ak Iblis. Moussa xam ne kon mënut a régler problème bi. Waaye mi ngi noonu ala kulli xaal.
Macha allah, loolu am na solo. Am na tam beneen laaj boo xam ni mooy bi ñëw sànq. Dama xamul ndax da nga ciy dugg wala da nga koy boros mu jàll, ñu dugg ci yonent Yàlla Moussa, ndax waxtu waa ngi dem. Mooy kii laaj ci ki wax ni dafa gis ni doomu aadama, dafa dégg ñuy doomu aadama mi ngi am 71 virgule xaw ma soixante
71,313.
Ci ndox moo nekk ci yaram doomu aadama. Te itam géej yeeg dex yi ci àdduna bi yëpp, boo ko dajalee, loolu la lay jox. Muy xel, xam naa ne xel mee ko nangul loolu xëy na.
Waaw, bon, ce qui est sûr en tout cas, 70 % ci àddina bi ndox la. Loolu mooy nombre bi nga xam ne da ngay tënk. Mais scientifique nag dañuy dem comme dañuy indi pourcentage bi ci les minimum, ñu indi la 71,313 %.
D'accord.
Mais boo koy wax nii rek, da nga naan rek 70 %, 30 %, 70 %, 30 %, parce que 72 % wala boog moins de 72 % de l'univers mooy énergie noire. 26 % mooy l'énergie, la matière noire, 3 % mooy la matière visible. Donc géej gi, àddina bi, 70 %, 71,313 yi mu wax ba tey. Pour être plus précise quoi. Moom mooy ndox, le reste mooy suuf. Jëmmu nit effectivement, def naa mas naa ko fi wax lii may wax nii. Mas naa ko fi wax ci benn waxtaan. Li jëmmu nit tamit, boo ko xoolee, 70 % wala boog 71,313 % yi ñu bu fekkee ni c'est important ñu indi exact bi. Virgule 300 pour 16 % boobu moom mooy ndox ci jëmmu nit, li ci des mooy le reste. Léegi loolu ban signification la am? Ban signification la am? Ça sera difficile nga ni signification boobu, présence boobu, calcul boobu, nombre boobu, lii moo tax. Mais ay équilibre la en tout cas, équilibre la yoo xam ne xëy na ñun scientifique découvrir guñu pourquoi il faudra 70 % ndox, 30 % terre. Est-ce que équivalent boobu, ce qui veut dire que ni boo ko séddalee ñetti cër, ñaari cër yi ndox la, benn bi suuf. Bon, léegi nag loolu mën nga koo taawile nu nekk. Parce que nit li mu soxla ci ndox, parce que quantité d'oxygène bi nga xam ne moom la planète bi soxla, il faut géej gi tollu nangam. Parce que li war a dund ci biir géej gi ci ay jën, il faut géej gi tollu nangam. Parce que nit ni mu mënee yàq, il faut ñu def ko ci benn kii bu ndaw. Parce que y a beaucoup de choses, beaucoup de raisons yoo xamante ni si mën na tax Yàlla def cet équilibre yooyu. Mais Yàlla li mu bind lépp daf ko bind ci ay yamale, ay tollole, amul lu mu def lu rate. Xam naa dina ñëw ci waxtaan ci les bienfaits d'Allah. Xéewali Yàlla yi.
Wallaay ndeysaan.
Xéewali Yàlla yi. Dinañ si ñëw ñu def ci waxtaan li ñu Yàlla defal ci xéewal lépp ñun doomu aadama.
Wallaay ndeysaan. Ndeysaan.
Xëy na lépp lépp kenn mënu ko citer, waaye incha Allah dinañ ci citer lu baree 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 bare, nit ñi comprendre exactement chaque particule de poussière boo gis, le pourquoi et le comment la ba tax Yàlla defar ko.
Macha Allah.
Bu ko defee c'est important. Waaye donc équivalent yooyu daal, yooyu Yàlla xëy na moom moo xam lu tax. Peut-être scientifiquement bu ñu recherché dinañ mën a jund ay explication, mais loo expliquer du loolu kese. Loolu mooy li nga xam. Mais du loolu kese. Waaw, il faudra que planète bi, taille bi mu am, il faudra que géej gi couvrir tant pour que li ciy dund mën cee dund. Pour que planète bi mën a am suffisamment d'oxygène, pour que nit ñi mën a jëfandikoo ndox mi, pour que y aura forcément plusieurs raisons àla kulli xaal, incha
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Kon nag tontu baa ngi noonu. Maa ngi gis tam ci commentaire yi am na ci koo xam moom, xam naa ni jamono yëpp mi ngi koy wax. Moom daal xam naa li mu bëgg. Mooy dafa ni Xaaj Njaga, professeur, kañ la ñuy wax, kañ la ñuy ñamal ci safara mi ñu ko.
Te nga bay yàq émission bi, tax gars yi dootuñu seetaan Alkawun.
Moom la xam naa ni te moom mii nag moom insisté na trop, moom Pape Moussa mi.
Ah.
Insisté na trop moom Pape Moussa, ba damay gis ay commentaire lu bare bare, dafa bëgg ñu waxtaan ci safara.
Ah ayca.
Moo xam naa daal.
Damay bañ gars yi dootuñu seetaan Alkawun rek.
Loolu de mooy problème bi. Te safara, xam nga moom safara dafa tàng ba bopp.
Dafa yéeme de.
Waaw, dafa yéeme. Mais xam naa danañ ko utal jataay, incha Allahu taala.
Incha Allah Taala.
Mos ci.
Voilà, bi ma lay wax naan la man maay laaj sama bopp, dama gis ci benn commentaire rek. Benn xale ndeysaan. Dama jàpp ni xëy na comprendre wul. Mais tamit je suis très surpris vraiment, bu fekkee ne élève la buy jàng, comment est-ce possible que mënul comprendre loolu?
Bu fekkee élève buy jàng la.
Bu fekkee ne élève buy jàng la, damaa jàpp ne élève la. Li tax muy wax loolu, dama jàpp ne élève la quoi. Mais le fait que mënu ko comprendre loolu, man moo ma def équation. Ma ne kon y a quelque chose, y a danger. Mooy bi ñuy waxtaan ci dee, may wax ni nit bu deewee dafay am benn, dañuy gis benn augmentation de 30 degrés. D'abord gis naa ci ñaar ñu ci, kenn ki xam naa ne dafa juum, comprendre wul, kenn ki comprendre, dafa ni oh non, déjà nit 36 degrés la.
Bu amaatee benn augmentation de 30 degrés, donc waxuma pour mu comprendre moom nit kooku. Waxuma ni nit ki moom mooy am benn augmentation de 30 wala boog 29 degrés ci tàngaay, mais environnement bi la. Est-ce que comprendre nga fi mu nekk?
D'accord. Environnement bi.
Néeg bi ñu nekk, rebord yi dañuy gis ni température bi yéeg na, am na benn augmentation de 30, de 29 degrés, 30 degrés.
Mais du doon nit ki.
Mais du doon nit ki, nekkul nit ki la.
D'accord.
Pour mu comprendre, moom dafa jàpp ni nit ki laa wax ni moom mooy gën a tàng. Non, ki dee du gën a tàng, day gën a sedd. Mais fi mu bàyyi li mu fi li génne ci moom, tàngaay wi génn ci moom ba tax moom mu sedd, tàngatul. Tàngaay woowu mu ngi ci environnement bii mu nekk.
Ah, d'accord.
Moo tax moom li mu ne 36 degrés, c'est bien, parce que peut-être que 36 degrés ak 39, 30 degrés, bon, y a peut-être une perte de 6 buy reste ci corps bi. 30 yi génn peut-être moo créé augmentation, peut-être même 36 yëpp génn, mais juste créé benn augmentation de 30. Vous voyez ce que je veux dire? Donc moom dafa juum ci côté boobu la, comprendre li ma bëgg a wax. Waxuma ni nit ki mooy yokku, mais environnement bi mooy am benn augmentation. Kële moom dafa xàmmewul degré Celsius ak degré d'arc. Loolu moo ma étonné quoi. Bu ma nee benn augmentation de 30 degré, mënuma degré du tàngaay. Non, man ne man attends, qu'est-ce qui se passe?
Dafa dese comprendre.
Wala comment est-ce possible que moom mënul comprendre dafa am degré d'arc ak degré Celsius? Moom degré d'arc moo nekk ci xelam bi, moo tax mu ne ma degré du tàngaay. Degré d'arc mooy arc, benn cercle. Un cercle, c'est mooy benn tour de 360 degrés. Donc 180 degrés mooy moitié wu tour. Boo déggee ñu ni virage à 180 degrés, mooy da ngaa def presque une demi-cercle. Le terme 360 degrés, les anciens babyloniens ñoo ko indi woon, parce que boobu à cette époque ils considéraient l'année comme 360 jours et non 365 jours. Léegi nag le nombre de jours yooyu nga xam ne moom la suuf si di tourner autour du soleil, mu nekk 360 jours, ñoom ci seen calcul lañu gis ne donc mooy loolu, mooy cercle bi fermé wu, ñu considéré ko comme degré. Donc 360 degrés, 180 degrés mooy demi cercle. 180 fois 2 égale 360. C'est donc terme degré boobu foofu la jógee. Dafa am degré d'arc, maanaam lu def ni ma la ñuy wax degré d'arc, maanaam koñ bi, pliation bi, espace bi nii la. Ñaata degré la lemu nii, fii, fii, fii? Gis nga sama diggante ñaar loxo yi. Nii ñaata degré la? Lii ñaata degré la? Lii ñaata degré la? Loolu ñuy tuddee degré d'arc.
D'accord.
Donc ba benn cercle nii nga lem ko ba ban point? Est-ce que comprendre nga? Maanaam man benn bant buy lem, mën naa kaa lem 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 ba mu def nii, mel ne fet.
D'accord.
Wala ma gën koo lemaat ba mu gën a jege.
Ba mu jegante.
Voilà, su ma ko lemee ba mu sosoo, ñu ni ma yóbbu nga 360 degré, mais su ma ko lemee ba mu ñëw ba ci digg bi ni tolloo, mel ni arc fer, dañu am yóbbu nga ko à 180 degrés. Ainsi de suite, donc entre les montées et les descentes.
D'accord.
Donc loolu mooy degré d'arc, pour mu comprendre loolu. Mais nekkul ni degré fu ñu ko waxee rek problème mu tàngaay la. Bu yow am na seconde degré. Seconde degré, y a tellement de choses, voilà, pour les mathématiciens et yooyu, ñoom ñooy comprendre yooyu, xam naa, macha Allah. Mais c'est loolu du lu profond quoi. Loo xamante ni si war na ko mën a bañ a xam. Loolu moo ma étonné. Du lu profond, du lu difficile, du lu compliqué.
Moo la jaaxal.
Loo xam ne war na ko mën a bañ a xam, loolu mooy sama problème. Ak xam ku ne xam ne y a degré d'arc, y a degré Celsius. Degré Celsius température la, degré d'arc courbure la. Donc voilà.
Mais nag professeur, xale yi dañ lay topp bu baax a baax.
Non, gis naa loolu.
Xale yi, waaw, gis nga sama doom ji, sama taaw, bërki démb la ñu def délégation, ñëw ànd ak seen waa classe ñëpp ñu seesi ma.
Ndeysaan.
Waaw, ni ma daal dañu bëggoon waxante tonton Madiama, parce que dañ doon werante suñu classe ni àdduna bi dafa rond wala dafa tàlli. Ba mujj naa la jox sa téléphone, ñu wax ak yow, macha Allahu taala. Yooyu nag da lay wan ni kon xale yi ñu ngi gëstu bu baax a baax.
Voilà, alhamdulilah, loolu nag mooy li ma bëggoon. Je dis souvent que ni c'est stimuler la curiosité des enfants, pousser leen ñu bëgg xam-xam. Xam nga déjà élèves yooyu, c'est loolu mooy réussite. Donc fexe ba élèves yooyu commencé intéressé wu ci astronomie boobu. Non, la terre elle est ronde, non, elle est plate. Gis nga déjà c'est tellement intéressant. Maanaam ñooñu déclenché wu nañ, dugg nañ ci buntu bëgg am passion wu xam-xam. Te daf leen di yóbbu ci bëgg Yàlla ak xam Yàlla.
Wallaahi.
Ce qui est plus important.
Wallaahi.
Donc loolu mooy objectif u xam-xam. Moo tax dama lay waxaat waxu Einstein ba. Kon xam-xam, science sans religion est boiteux. Loolu la wax. Nee na xam-xam bu àndut ak diine, xam-xam ba dafa làggi, day soox.
Oh.
Mu ni waaye diine bu àndut ak xam-xam, nee na diine ja dafa silmaxa.
Foog ñu omar Foog ñu omar ko.
Ndeysaan. Mu ne waaw, mu ne science sans religion est boiteux, mais religion sans science est aveugle.
Cëtëtëtë.
Loolu la Albert Einstein wax.
Wax na dëgg de.
Moo tax nit xam-xam dafa war, diine dafa war a ànd xam-xam.
Xam-xam bi nag nekkul li ñuy werante bis bu nekk. Fu tubéy di yem ak ban socc la ñu war a soccoo, nan la ñuy jullee, nu ñuy jàppoo, du loolu muy xam-xam bi.
Ak sikkim bu gudd.
Nan la sikkim dafa war a xonq am warut a xonq, du yooyu moom mooy yi nga xam ni mooy xam-xam bi tax ñu Yàlla di wax gëstu leen, jàngat leen asamaan suuf, xanaa du ngeen méditer, xanaa du ngeen xellu, xool leen ni ma bindee asamaan, xool leen ni ma bindee biddew. Yàlla moo ñu koy wax, Yàlla moo ñu ciy woo, du ñun.
Wallaahi.
Est-ce que vous comprenez, s'il te plaît?
Wallaahi.
Yàlla moo ñuy woo ci loolu, moo nañu di leen réfléchir ci ni ma créé asamaan si, xanaa te wax ko benn yoon quoi.
Wallaahi.
Xam nga lu nit di répéter di ci insister noonu la mel. Yàlla daf koy répéter di ci insister di ko waxaat, xanaa chaque jour as alquran lépp yooyu nga fay fekk. Iza samaun shaqat wa azinat li rabbiha wa uqat iza samaun fatarat wa iza alkawakibu ntasarat wa iza al ardu muddat wa alxat ma fiha wa taqalat iza shamsu Lu ne ngay gis.
Kuwirat. Iza shamsu
Donc il te parle que de science, de astronomie. Man ndax yéen wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard.
Wallaahi.
Wa yatafakkaruna, xanaa du ngeen xalaat ak ñiy xalaat fi xalqi ni ma bindee les cieux et la terre.
Fi xalqi Wallaahi.
Loolu Yàlla moo ko bëgg, du ñun. Moo ñu ko imposer, moo ñu ko exiger.
Wallaahi.
Donc de grâce, il faut que ñu xam loolu, ñu bàyyi yu élémentaire détails yi tekkiwul dara, nga xam ne terewul sa jaamu Yàlla baax, taxu koo baax.
Waaw, dëgg la de.
Yow ngay julli def nii wala man may julli def ne le, taxul sama julli baax wala nga gën maa baax a julli. Donc yooyu bu ñu perdre suñu temps moo tax julli di des ginnaaw.
Ma sol caay ak ma sol.
Nga sol caay ak nga sol Simbang wala nga sol faaru mbaam wala nga sol grand mbubb, amul benn différence de grâce.
Sol salopette. Wallaay ndeysaan.
Donc yii nag détails yi ci la ñu seytaane bëgg a bàyyi, ñu nekk fa di perdre temps, tardé, nekk fa di xuloo ko gorante jaas ci ñuy biir ci ñàkk fuy fayda, ndax yoon naa nga monde bi di avancer, di évoluer, di dem.
Wallaay, yow nga toog benn place.
Loolu moo tax julli di tardé, tardé ci diine la ñuy def, tardé ci àddina. Donc yooyu nañ ci bàyyi xel.
Macha Allah.
Ala kulli haal.
Macha Allah, am na solo. Kon nag professeur.
Xam nga tuur ndox ferlu mooy tax sa julli baax. Boo tuuree ndax te nga am benn âge boo xam ne am nga ko, am na foo xam bu fa tolloo pression bi poussé la urine bi mu génn, dafay commencer affaiblir tuuti. Bu ko defee difficilement la koy évacuer. Léeg-léeg mu nekk koo xam ne xale bu ndaw la, mais noonu la ko Yàlla bindee, ay maladie la yoo xamante ni si buy tuur ndox, ndox mi du dañ ba set benn yoon d'un seul coup. Souvent c'est des infections, ay infections yu bëri, toute forme d'infection mën na ko provoquer. Ngay am loolu. Moo tax l'islam, charia bëgg bu nit ki di tuur ndox, dañ jàpp ni ci position toogaay njonkanaay ci lay gën a mën a amee ay possibilité pour ubbi vanne yépp, pour mën a évacuer la fa nekk lépp ci ay urine. Donc moo tax toog bi c'est important. Ce n'est pas tout simplement toog bi pour que bañ mu tis dal ci sa kaw la. Donte ni ci la, parce que boo taxawee dafay tis di dalaat ci sa yërëm, parce que impact bi day gën a am doole ndax distance bi. Waaye bu fekkee da ngay egg suuf, non seulement impact bi day gën a wàññeeku, mais dafay tax aussi vanne yëpp mën a Ci position bopp nga mën a évacuer urine bi.
Mën a ubbeeku.
Loolu mooy benn partie. Bu ko defee, bu fekkee loolu respecté woo ko ba mu am, dafay des. Bu desee tuuti, da ngay jóg doxaw dox tuuti, ngay sentir muy Couler, mu wàcc, nga gis ni sa njàpp yàqu na, kon am nga sobe, mënatoo julli.
Wàcc.
Bu ko defee loolu mat na bàyyi xel. Waaye ñaareel bi, ñàkk ko génnee ba mu set, urine bi dafay des. Bu fa desee, comme moom ay acide la, dafay provoquer ay infection, mën na la jural ay feebar. Parce que dafa am composition, dafa am ammoniac. Dafa am ammoniac ci biir. Am na potassium, am na en tout cas les ay ions. Ions yooyu nag dafa ak potassium yeeg yooyu ak ba ci carbone, yooyu yëpp dafay provoquer donc des infections. Bon, la majeure partie de l'urine, c'est de l'eau. La majeure partie, 90 % yëpp ndox la. Mais 10 % bu ndaw boobu, bu ko xeeb, 10 % bu ndaw boo xam moo nekk ces acides là moo gën a dangereux, mën na indil la ay jàngoro yoo xamante ni si bare na nit ku dox mu am problème mu wàllu ngóoraak yu mel noonu. Fekk Loolu moo ko provoqué.
Moo koy waral.
Moo tax c'est à éviter, c'est très important, macha Allah.
Xam nga boo gisee sax, boo xoolee tey fii xale yi di tuur ndox léeg-léeg ci miir, da ngay gis bu ñu fi sawee, sawaat fi, sawaat fi rek, da ngay gis mu commencé di soppeeku. Nga gis acide bi ni muy lekki miir bi.
Miir bi, voilà.
Même bu dee suuf, ci suuf bi sax, da ngay gis suuf bi ni muy soppeekoo.
Effectivement, day mel ndoxum géej foo koy dal.
Foo fu muy dal.
Waaw, parce que dafa am ay ion. Donc mooy base xorom. Dafa am yooyu, moo tax nga gis la pisse dafay am goût xorom. Parce que dafa am éléments yi nga xam ñooy composer le sel, et puis ak ay acide ak ay ammoniac. Donc c'est des produits très dangereux.
Kon daal ni muy yàqee foofu daal, bu desee foofu tam noonu la koy yàqee.
Yàqee, Yàlla.
Macha Allahu taala. Kon mi ngi noonu, yaakaar naa boobu laaj tam tontu bi leer na. Beneen bi mu wax ni, mu ni kii moom dafay laaj, mu ni moom mi ngi def li mu war def ci digganteem ak boromam, mi ngi jaamu Yàlla, mi ngi def li mu war def yëpp, mais daal gis na ni Yàlla da koy teg ay nattu rek, nattu yi métti la ko Yàlla teg, te En général bu ko Yàlla tegee nattu mu metti, ñu ne ko santal Yàlla, mu gën a sant Yàlla, nattu yi di gën a metti, di gën a tar. Muy léegi nag moom loolu moom daal def na ko problème, sant yu metti yooyu ak nattu yu metti yi.
Waaw, wax na dëgg. Xam nga, xam naa loolu effectivement, ndeysaan, parce que booy bu la coono dalee, ñu naan la santal Yàlla, ngay muñ, muy gën a metti, ngay muñ, muy gën a tar, ngay sant Yàlla, Yàlla faalewu la, ngay sant Yàlla, Yàlla lijjantiwu la. Bu yàggee rek naan waaye yéen man seen santum Yàlla mii, est-ce que lu ma génn ci jéem a seet beneen pexe.
Lu mu doon? Xam nga waa ji bi ñëwee ni ko sa gétt bi.
Waaw.
Xar ma ca gën a mag daanu na, dee na.
De waaw.
Muy xëm ak ximil, ñu sotti ko ndox ba ñu bëgg a ximiliku, ñu ne ñëw ne ko ah faf gétt ga faf na tàkk.
Muy.
Xar yëpp mu dañ dee, mu xëm nag complètement, xëm complètement, ñu koy tëpp tëpp ba mu jóg.
Waaw.
Mu commencé di jox ñaa ko tuddal Yàlla. Mu naan nu mu tudd?
Waaw. Ah, dana laajte nu mu tudd kay. Waaye dana laajte nu Yàlla tudd.
Mu naan nu mu tudd moom, nu mu tudd? Waaye daal moom xam naa loolu def na ko problème moom mi.
Amatu ko sax. Waaye ndeysaan.
Ndeysaan.
Mais xam nga, Yàlla amul benn jaamam boo xam da lay nattu ba nga juddoo ba ngay génn àdduna, sa àdduna nekk safara.
Mënul nekk.
Nanu amul.
Lépp naqadi.
Lépp naqar ba nga juddoo ba ngay màggat, lépp nekk naqar amul. Li ngay foog nag tuddee ko naqar am na. Xam nga ñun dafa am benn barème bu ñuy nattee ñun nit, ci la ñuy nattee kan moo nekk ci coono àddina ak kan moo am nooflaay. Ñun ku nekk ci benn raisonnement boo xam ne c'est typiquement social et puis d'une manière artificielle ci kaw ni li ñuy gis forme bi nii. Donc ci li ñuy nattee ñun, ci la ñuy mesurer ni diw moom taw féex na, diw moom ci coono la nekk. Ndax bu fekkee nit ki dafa ñëw gaare oto bu rëy bu rafet, sol jesneer bu rafet, yor kër gu rafet, dañ naan kii moom amul benn souci, la vie est belle.
Alay nga commencé ko.
Ñun ñëpp noonu la ñuy àttewoo, ñun ñëpp noonu la ñuy raisonner.
Dëgg la, dëgg la de.
Bu fekkee nit ki dañu ko romb mu dëkk ci génn këruk seng bu ñàng xaw a bizarre noonu, génn sa waay ñu gis ko muy lijjanti dépasse suba, ñun ñëpp dañu jàpp ni kii misère la nekk ak coono. Suñu raisonnement en tant que tel, c'est ça.
Loolu la, loolu la.
Mais c'est faux, c'est pas la vérité.
Ah bon?
Ah non, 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 il n'est pas dit que ni ki mel ci position bi moo am nattu àddina, ki nekk ci position bi moo am bànneex. Damay wax chaque jour ni naqar boo gis ëmb na bànneex.
Dëgg la.
Te li may wax nii, ku ko seetlu sa bopp di nga ko yëg. Kenn ku nekk boo amee benn naqar booy dund, benn coono, au fond de toi di nga yëg benn fierté wala benn force wala benn plaisir bu ndaw booy am ci biir coono bi ngay dund. Benn fierté boo ciy am ki la dara teg la nga muñ ko, toog concentré wu ci sa ruq, yëg ni man je suis quelqu'un parce que maa ngi muñ lii. Am na benn bànneex bu ci nekk. Parfois c'est illisible, duñ ko mën a, ñu bari duñ ko mën a détecter, mais am na plaisir. Léegi tamit bànneex bi mu nekk, boo ko seetloo nii ci bànneex bi nga koy gis nii mu yor ko forme bi rafet nii, am na benn naqar bu metti bu nekk ci biir bu mu la waxul.
Nga xam moo doon joxe bànneex bi yëpp te naqar bee deñ, da koy def.
Disparaître. Gisatul bànneex bi ndax naqar bi ci biir.
Dëgg la.
Yow mi koy romb di dem yaay gis bànneex bi, mais moom gisatul bànneex bi ndax naqar bi ci biir.
Wallahi.
Gis nga tey jii Yàlla dafay xereñ ba nga xam ni moom règle yi ñu tënk ñun tënk ko. Ñun ni ñuy àttee moom àttewul foofu ku am bànneex, ku am plaisir, ku am sakina, ku dundam neex, ku dundam naqari. Lépp mi ngi dépendre ci sa degré de stress. Niveau bi nga am ci sa sentiment, ndax yëg nga ni am nga bànneex, est-ce que yëg nga ni taw féexe nga, est-ce que yaa ngi à l'aise, est-ce que tu es bien détendu, est-ce que amoo benn souci, est-ce que yaa ngi kontaan. Loolu mooy vrai bi. Mais ñun li ñuy gis ni ci forme ci kaw la. Léegi nag nit ki nga xamante ni si am na mbubb yu rafet yi, kër yu rafet yi, oto yu rafet yi, nekk di dund enfer, mën naa romb ku yelwaan mu ñee ko, mën naa romb ku pauvre mu ñee ko, xam ni kii dafa am jàmm, mi ngi ci tawféex, mais xamu ko.
Waaw waaw.
Waaye mayit man mi yaa ñàkk dëkk ci sama baraak, mayit bu ma waa ji rombeek otoom ak jesneeram, mayit dama koy ñee ni si kii mi ngi ci bànneex, parce que yëguma ni am naa bànneex yu mu amul.
Wallahi.
Moom it yëgul ni am na bànneex yu ma amul. Am na naqar yu ma amul, moom du ko xam. Man du ma xam ni am na naqar yoo xam ne man awma ko. Man du ma ko xam parce que damay jàpp ni ni ma mel nii, su ma amoon xaalis lii la may fekk si rek ànd ak man ci lii, point. Tel n'est pas le cas. Gis nga Yàlla mën naa fexe ba ñaar ñooñu seen degré stress tolloo, milliardaire bi ak yalwaankat bi, Yàlla mën naa fexe ba seen tolluwaay, seen yëg-yëg ci seen xol, seen bànneexu àdduna tolloo.
Waaw, dëgg la de.
Yow doo ko xam, mais Yàlla dana ko xam.
Wallahi dëgg la de. Dëgg la de.
Gis nga président de la république dëkk ci palais, am avion, am cortège, mais moom tamit pression noonu lay toll.
Ah waaw.
Day tolloog palais, pression bi muy dund, bi muy subir, day tolloog palais, day tolloog avion, day tolloog cortège. Bu ko defee yow yaa ngi koy gis nii dans ce luxe, mais moom il souffre.
Wallahi.
Amul sakina, amul jàmm, amul sérénité, dana tëdd ba bët du nelaw ndax am ay souci, bopp bu tëju.
Newul ci jàmm. Wallahi. Wallahi.
Am na bànneex. Xam nga loolu koo ko wax mu rejeté, waaye saa waay bu ñu fonto président moom Noos lay def quoi. Ñun ñëpp noonu la ñuy raisonné. Man mi sax peut-être ku ma woo noonu laay wax.
Maa la ko wax.
Maanaam président daal mënu maa wax leen lu dul day noos.
mu ngi Waaw.
Mais il se peut que, wallahi, il se peut que moo la gën a stressé fuuf. Dana tëdd du nelaw. Mais yelwaankat bi aussi mën nga ko gis ni mu pauvre ni, mais ci biir bis bu amee dépasse tey ba ñibbi këram, mais il se sent tellement bien.
Wallaay.
La vie est tellement belle, heureux, paix, amul benn stress, amul benn angoisse. Angoisse am yépp loolu la: dépasse suba, sama doom ordonnance am, facture courant bi. Point. Bu ko réaliser rek, affaire bi disparaître. Il est heureux, il est libre, amul benn pression, amul benn fitna. Moo tax yooyu du nattukaay. Yàlla dina nattu nit ñëpp, am nattu nit ñëpp. Yaa ngi dundaale, yaa ngi sooxaale benn handicap, benn nattu, benn naqar, benn métit. Koo seen muy dox, am na benn handicap psychologique booy demaale. Donc am nga lu la naqari ci dara, ci lii, d'une manière ou d'une autre. Et puis kattan yi ni ñu toll noonu tamit la Yàlla di séddale nit ñi.
Waaw.
Am na ñu am kattanu mën a dundaale ak une tonne problème, parce que Yàlla jox na leen doole yi, àttan nañ ko. Sentiruñu pression bi. Ñoo yem. Am na ki nga xamante ni 100 kilos problème la àttan, Yàlla da koy jox moyen yëpp parce que du ko teg problème, parce que moom 100 kilos la àttan. Ñoom ñaar bu ñu yenoo ku nekk dem, ñoo tolloo diisaay, ndax kattan yi tolloowul. Est-ce que comprendre?
Wallaay, wax nga dëgg de.
Boo woowee mel ni mbërum làmb mu am kattan, nga woo Bombardier yen ko 100 kilos. Woo benn xale bu am 7 at yen ko 20 kilos. Ñoom ñaar ñoo tolloo coono ak diisaay.
Waaw, dëgg la de. La kee di yëg la kii di yëg.
Waaw, la kee di yëg ñoo tolloo net li ñuy yëg, parce que kattan yi tolloowul.
Dëgg la, macha Allah.
Donc Yàlla noonu lay séddalee nit ku nekk, lu mu la teg rek àttan nga ko.
Wallaay.
Soo boo gisee Yàlla naan laa yukallifu llaahu nafsan Mooy lu ma leen teg rek, kenn ku ne lu ma la teg, man xam naa ne yow Yàlla, man Yàlla, àttan nga loolu.
illaa wus'aha. Yàlla du teg nit lu mu àttanul.
Du teg nit lu mu àttanul. Firiwul ni lu la neexul dindil sànni ni Yàlla du teg nit lu mu waxul loolu de. Dafa ni li ma la teg àttan nga ko. Man xam naa ne man Yàlla ni li ma la teg àttan nga ko. Donc loolu rek la, waaye ala kulli xaal ni doomu aadama yi ñëpp a yam daanaka.
Macha Allah.
Incha Allah.
Macha Allah, am na solo boobu tam, leer na. Beneen bi mu mujj ñu doog a dugg nag ci yonent Yàlla Daawuda, mooy kii moom dafa ni dafa dégg ci alxuraan Yàlla wax ni àjjana ku fa dugg dootoo génn. Te itam mu jàpp ni Aadama biir àjjana lañ ko bindee. Lan moo tax ñu bindee ko biir àjjana ba noppi wàcce génnewaat ko àjjana? Moo wala boog Aadama Yàlla bindewu ko biir àjjana? Mu li mu bëgg a xam daal ci laaj bi, pour mu leer, li mu bëgg a xam mooy Aadama biir àjjana lañ ko bindee, lañ ko defare, wala ci bitti àjjana lañ ko defare? Su fekkee biir àjjana lañ ko defare, lan moo tax Yàlla génnee ko? Su fekkee nag bitti àjjana la tamit, loolu bëgg am ci lu ko leer.
Waaw, xam nga question bi mas naa dégg bu yàgg benn waaye def benn vidéo, mas naa ko gis mu critiquer loolu. Fekk boobu dama ne Aadama ca naaj wooyu juddoo.
Ca naaj wa.
Ca naaj wa. Mooy li ma ci bëgg a jublu rek. Mooy environnement bi ñu ko fabriqué, environnement bu coono la. Moo tax góor gën a ñeme coono que jigéen. Aljana nag, xawaa nag, environnement bi ñu ko bindee environnement de paix la, de tranquillité. Moo tax jigéen moo gën a mën a toog kër te du dem te du ko def benn problème.
Dëgg la.
Mais góor boo ko tëjee kër gi moo angoissé wu stressé.
Maa la ko wax, wallaay.
Que da ngay yoral xale bu góor ak xale bu jigéen. Xale bu jigéen day tranquille, il est stable, mën na xëy du génn kër gi. Dem fii def li ñu ko def loo, ñëw fii toog seetaan télé, génn dem raxas bool ñëw toog. Mais xale bu góor bi, Foog mu nekk ci naaj.
Fubali rek. Wallaay.
Parce que moom loolu lañ ko mooñaale. Bu ko deful day feebar. Parce que Yàlla noonu la leen bindee. Aljana boobu d'abord nekkul aljana bi ñu jëm suba.
Ndeysaan.
Aljana bi aadama nekkoon bokkut ak aljana bi ñu jëm suba. Aljana boobu am na ñu wax ni mi ngi woon ci kaw suuf si.
Biñ bindee Aadama.
Biñ bindee aadama. Am na ñu wax ni d'abord Yàlla bindee ko biir aljana, dinaa ci ñëw. Aljana boobu Yàlla dafa am ñu wax ni mi ngi woon ci biir suuf, ci kaw suuf si la nekkoon, ci kaw suuf si.
Fi ñu ne.
Fi ñu nekk. Am ñu ne déedéet, aljana boobu mi ngi nekkoon ci asamaan, mais dañ faa jëlee aadama wàccee ko ci kaw suuf si. Maanaam man exemple benn exoplanète la, wala benn galaxie la sax boo xam ne am na benn planète bu extraordinaire bu fa nekk, Yàlla def ko fa. Peut-être mi ngi woon Andromède, waxeen la quoi. Andromède benn galaxie la boo xam ne mi ngi à 2 millions d'années lumière, à 2 millions 300 années lumière. Donc peut-être que mi ngi woon Andromède, am fa benn planète boo xam ne boo fa demoon da ngay fekk ni fii aljana la. Aljana boo xam degré bu yem la par rapport ak aljana bi ñu jëm suba. Aljana boobu la Aadama ak Hawa nekkoon. Yàlla mi ngi bindee Aadama ci banu suuf bii ñu nekk. Defar ko, dugal ko ci aljana boobu, moo xam aljana ba ci kaw suuf si la wala ci beneen planète la. Bu bopp fan yële, xoolal rek Yàlla li muy def. Fan yële benn nit daf ma woo wax ma benn gént, daf ni ma dafa gént Aadama di jóge aljana di wàcc ci suuf.
Allahu akbar.
Gént bu doy waar la gént. Mu ne waaye dafa mel ni benn bulle Comme benn bal bu weex tàll bu trace comme boule d'air. Boule d'air ni muy mel.
Ci la nekk.
Ci la nekk. Moo ko indi, moo ko wàcce ko ci benn montagne, te moom xamul ni Aadama effectivement ci benn montagne lañ ko wàcce.
Allahu akbar.
Mu ne ci benn montagne la ko wàccee, mais gisuma Xawaa, mais benn jigéen bu ñuul laa gis. Mi ngi ko wan ginnaaw, mi ngi wan ginnaaw Aadama. Ma ne ko effectivement Aadama noonu la wàccee. Bulle boobu muy gis mu mel ni Mel ni boule d'air.
genre bal.
Malaaka la bi ko génnee. Malaaka da leen fay fekk ni leen tawaf. Xam nga maa ngi fi doon waxtaan naan Jibril bi muy jël Rasulaay dafa créé benn bulle. Bulle mooy loolu. Mooy lu mel ne benn bal bu rond bu weex, boo xamante ni si day transparente, comme xam nga boule d'air.
Genre verre lay doon.
Day mel ni verre. Voilà.
Ki ne ci biti day gis ki ne ci biir.
Mu ngoog, waaye leer la.
Leer lay doon.
Moom la Jibril defaral yoon bi, dugal ko ci biir pour mën a def dose yi, température yi mu soxla ak oxygène yi mu soxla ak pression de mercure et tout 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 li nga xam ne da ko soxla jëmmam jooju pour mën a dund, parce que bu ko exposé ci bit dafay dee. Exactement, ki gént noonu la wax ni noonu la gént gi mel. Ma ne ko c'est la preuve, neen mu wàcce Aadama foofu, et cetera, et cetera. Bon, pour te dire que ni Aadama biñ ko defaree ba pare, ci bitti lañ ko defaree, fu dul biir aljanna. Ba jëmm ji ñu jël composé quatre couleurs ban yi, tabax ko. Wowal ko 200 ans. Wowal ko mu nekk statue, comme statue de la Renaissance bi ngay romb.
Bu mel bi nekk ci Wakaam.
Bi ngay romb Wakaam. Imagine statue bi jékki-jékki rek ni bu xet. Dinaa gis sax ay ñuy def ay animation yu mel noonu léegi.
Waaw, mu jékki génn.
Jékki-jékki génn rek dox. Gis naa sax animation bu mel Waaw, gis naa ñu koy def temps yi.
Waaw, def na fan yi ñu ngi koy def.
Mu jékki-jékki rek ni bu xet rek sempee ko rek dem yoonam. Ni pëccët.
Ah.
Di biir di romb dëkk bi dem.
Waa Wakaam ak waa Mamel dañ daw.
Danañ tasaaroo fooy xam jëm fa. Aadama noonu la mel. Bi mu paree, Yàlla daf ko defar ba pare. Ni ko: yaa Aadamu, uskun anta wa zawjuka jannati. Duggal, xam nga ko nekku ci. Uskun, duggal, anta wa zawjuka, yow ak sa soxna, ajjana.
Kon neew fa woon.
Kon nekku fa woon.
Uskun.
Uskun anta wa zawjuka. Kon duggal aljanna yow ak sa soxna. Kon Aadama nekkul woon biir aljanna, loolu rek moo la koy prouver. Donc kon waa ji wax ni d'accord ma ci loolu. Aadama kenn defaru ko ca naaj wa. Na comprendre ne naaj wi, ce que ça veut dire, ça veut dire tout simplement que ni dañ ko defar ci environnement boo xam ne environnement coono la. Moo tax Yàlla ne man maa bind nit ci dundu fitna, maa bind nit ci coono ak fitna. Dañ ko defar ci environnement boo xam ne daf koy imprégné, mu xam coono, ñeme ko. Moo tax ñu bindee foofu Aadama. Ala kulli xaal.
Macha Allah, am na solo.